Màggal gi nag di màggal goo xam ne dafa am dimension bu mag a mag, ndax kenn ku ne xam na ne ki ñu koy defal muy Serigne Massamba Mbacké, lim doon Serigne Touba ak la nga xam ne moom la sëriñ bi féete woon ci moom, mu féetale ko, day nekk lu rëy loo xam ne kenn mënu koo weccal. Wax nañ ko léegi ci ñu ko fi jiitu. Ba tax na tey jii loolu moo ñu indi woon foofu. Màggal gi nag ñu ngi séntu ñëpp, di yaakaar it li nga xam ne moom lañ ci sëriñ bi digale, sunu borom dajale ñu ceeg moom, muy ngërëm loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala digle na ko, ñu koy sàkku kenn ku ci ne ci ñun lépp loo xam ne mën nga ko ci lu baax. Ca ko war nu xam ne li daan jiitu ci màggal mooy alxuraan ak xasida nga xam ne sëriñ bi foofu la fare woon. Lu ci waay man nga def ko. La ca desit mooy wàllu liggéey bi nga xam ne ñun lañ ko dégg ca suñuy kilifa am yaakaar ak confiance ci ñun ba duñu ko jox, ñu ànd ko suñuy rakk ak suñuy mag, muy liggéey boo xam ne kenn ku ci ne ci yéen yéene nga ci am, soo sañoon la ca ëpp lépp yaa koy defal sa bopp. Waaye ñu comité bi nekk loo xam ne dañoo suudewu suñ biir, kenn ku ci ne am foo ci féete, la nga ca war a liggéey nga liggéey ko ba nga xam ne dana yemb comme ni nga xam ne noonu la ko xalifa bi bëggee, muy sëriñ Maam Mor moom sëriñ Massamba. Yàlla na ko fi yàgg, yàlla yàggal ca wéral ko ba naal yi nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal way juróom wa sëriñ Massamba, yàlla mottali ko ko mu defee ko ni mu ko bëggee ci barkeb Seexul Xadim. Xanaa di wax rek ne na ñëpp jàpp ci bis bi ca yaatal ko, ca kenn ku ci ne xam ne bu weer wi teroo rek fa nga war a féete xam nga ko, nga nekk fa ci communication, ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu luy yëwénal bis bi nga nekk ci. Xam naa duñ ñàkk bañ a fàttali wàllu tëli bi, muy yoon wi nga xam ne moo jëm Daaru Karim, jóge ci hôpital Seexul Xadim bi ñëw ci dëkk ba, ndax aw yoon mënta ñàkk. Ca kenn ku ca xam ne ne yoon mooy nit ki bu bëggee dem foofu lay jaar. Ca it la ca war, wax naa ko léegi service yi, mooy tali bi dafa nekkoon loo xam ne dañ ko bokkoon ak ay nawle yoo xam ne dañ leen ko boole woon, muy ñaari tëli yu bokkut ak Daaru Karim bi. Ñu nekkoon projet boo xam ne ñoom ñaar lañ, ñoom ñett lañ tàmbalee, waroon a tàmbalee doo. Bi ñu ko tàmbalee, wax naa ko léegi sànq monsieur le gouverneur na ko ñaar yi nga xam ne moom lañ ko boolee loon, muy Tiddoodi ak tëli bi ñuy wax Baye Fall ga, yépp noppi nañ. Waaye bu Daaru Karim gi mën naa ne depuis 2022 ba léegi nii fan ca yemoon fa lañ ca yem. Kon loolu it ñu ngi interpellé état bi, ndax ku ne xam na ne tëli état moo koy def, ca it ab dëkk mënoo ko am ca amoo aw yoonu fa jëm. Loolu ñu ngi koy rappelé waat bu baax a baax, di wax ne daal monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaan tëli bii nga xam ne moo jëm Daaru Karim, départ ca bëriwul 4 kilomètres rek la, moo départ ci hôpital Cheikhul Khadim bi. Te ku ne xam ne ne hôpital bi lim jël ci développement ku ne xam na ko. Moo tax Daaru Karim tëli boobu moom waruñu ko woon a sàggane, wala waruñoo taxaw mu tàmbali ko ba noppi ñu bàyyi ko foofu. Yàqu-yàqu ya fay am moo ñu gën a metti sax, ndax mbir doo ko tàmbali ba noppi walbatiku am fay matériel yoo fa def mu naax saay yàqu noonu, loolu yàq la ca loolu baaxul. Te ku ne xam ne ne yàq yàlla bëggu ko, ndax inna allaha laa yuhibbul musrifin. Kon ñu ngi ñaan daal gouvernement bi ñu taxawal ñu ci suñ tali boobu. Amuñu lu dul sëñ Massamba, ca ni ma ko waxee rek, dëkk bu yàgg la, ci ndigalu sëriñ Tuubaa lañ ko sanc, muy lu am solo. Kon daal foofu laay daaneel sama kàddu, di sant ñëpp, di sant journalistes yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne nii rek ngeen yéen bis bu set bun ñooy yéen ñooy yéen ànd bis bi. Wax naa ko léegi nii. Kon ca mën naa wax ne fu bis bi àgg yéen a ko fay àggale, ndax yéen a koy yóbbu ci ay waxukaay yoo xam ne kenn ku ci ne dana jot lam ci war a def, dana ko ci def. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen séntu, di ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm. Sunu borom it lañ ci sàkku muy ngërëmul sëriñ bi muy Cheikh Massamba, yàlla nañu ko yàlla dajaleeg moom ca bokk ko yéen ca wasaare ko ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sëriñ bi, tur bi?
Abdou Razakh Mbacké.